Jërë ngeen jëf, mbokk téléspectateur yu Télévision Futurs Médias, dal leen ak jàmm ci jotaayu xibaar yi. Li ci gën a fës te ñu nam ko jukki bokk na ci bàq wi tooy. Boobaak léegi gis ngeen ne yenn ci ay gox am nañ jafe-jafe, fu ci mel ni diwaan bu Kaolack ndangaan. Foofee nag jàppale ne yenn ci ay makkaan ñu ngi ci biir li nga xam ne nag moom moo di ndox mi, fu ci mel ni Saara Nimzaat. Askan wa génn nañu, ñoom itam ñu ngay woote wàllu. Bu ko defee nag yooyu la jafe-jafe nga xam ne teel na leen a gane si, ñu daal di koy dabbu. Lu soxal itam taw boobee, xam ngeen ne li ko dale littoral bi, Mbuur ak itam fa nga xam ne moom moo di bët gànnaar bu réew bu Sénégal ba ci fii ci Ndakaaru, ni ki tey ji ci suba taw na bu baax a baax. Bu ñu sukkandikoo ci ki nga xam ne nag moom moo di Maam Ngor Ndiaye, chef bu prévision bu météorologie, moom nag la mu xamle moom moo di nag ndox moomee day wàcc, day continuer ba tey di wàcc, ma nga nekk ca ANACIM. Daañu waxtaanee ñi nga xam ne ñoom ñoo yëngu ci wàllu ferraille fii ci réew bu Sénégal. Ci la jamono itam bëgg na ñu gën leen a jox doole, may leen itam yenn ci ay jumtuwaay yoo xamante ni daana tax seen ak liggéey gën a ñoŋ. Naka noonu itam ndimbal wu ñu sàkku ci gouvernement bu Sénégal. Daañu waxtaanee li nga xam ne moom moo di ubbiteeg sommet bu CEDEAO. Jàppale ne nag président bu commission bi moom moo Omar Aliou Touré, la mu xamle moom moo di nag ñenn ci ay dëkk yoo xamante ni génne nañu seen bopp ci CEDEAO, lu ci mel ni Mali, Burkina ak itam Niger. Jàppale ne dina bëri ci ay njeexital yoo xamante ni nag seeni ay doomi réew daañu ko am ci lu soxal wàllu dem ak dikk. Daañ ci dikkaat nu mu gën a yaatoo. Mbokk yi, tënk yaa ngoog, bu ngeen taaxiloo tuuti ma dikk ñu faram fàccee. Jërë ngeen jëf, mbokk yi, ñu nuyuwaat leen ci gën gi nuyu. Xibaar yi ñu door ko na nga xam ne nag noonu la ñu ko junjee woon. Ñu dem ca Kaolack ndangaan. Foofee njeexital yi bari na ginnaaw itam taw bi mitti ba mu fa wàccee, bari na ci ay kër yoo xamante ni fees del ak ndox la def. Askan wi itam génn nañu ngir rek daal di artu. Bu ko defee itam loolee nga xam ne teel na leen a gane si, ñu daal di koy dakkal. Ousmane Dem moo ñu teewal ca Kaolack ndangaan, àndoon na ci reportage beeg Thierno Diallo.
Njàkkare ak tiit la askanu Kaolack àndal niki tey ginnaaw bi mu tawee. Ñi ci gën a loru bokk na ci koñ bi di Saara Nimzaat.
Ñu ngi fii ci Saara Nimzaat. Koñ bii nii foog naa ne fii ak ay at ñun fii lañ màgg fekk ko fi. Première taw mu mel nii, kat koñ yi amoo foo mën a génn ba jàll. Élection yi passé, Serigne Mboup daa ñëw ba ci koñ bi dig ñu ay digam, dem ba léegi kenn gisaatu ko.
Ñàkkum canalisation yu baax lañ jàpp ni moo waral li ni mel. Askan wi di yeewoo ci Saara Nimzaat, ñoom daanaka seeni matériel yu bëri ñoo yàqu ci ndox mi.
Jafe-jafe bi yaakaar naa ñëpp gis nañ ko. Jafe-jafe bi nekk ci biir quartier bi, nekk ci gox bi pendant 30 ans, ñu ngi koy jooytu di ko naqarlu. Mu nekk jafe-jafe boo xam ne jéggi na dayoo, rawatina bésu tey bi biñ yeewoo kenn talul sa bopp, quartier bi yëpp ànd sëngeem.
Askan woowee jàpp na ni li soxal wàllub inondation war ñu ko caaxaane.
Gis ngeen mbedd jumaa ji nu mel, mbënn mi daanaka tëj na jumaa ji, tëj kër yi, néeg yëpp a ngi fees ndox. Kenn mënul togg añ, kenn mënul dem marché, ku feebar mënoo dem hôpital. Loolu njàqare la ci askan wi, njàqare la ci quartier bi. Kon nag yaakaar naa nguur gu bees gii ñi ngi leen di tàllal loxo ngeen ñëw dimbale ñu, wallu ñu ci mbënn mi, sonn nañ trop.
Fii ci diwaanu Kaolack, waame bi daanaka quartier yu bëri la nangu. Li ni mel moo tax askan wi di sàkku ngir ñu utal leen solution ci seeni jafe-jafe.
Ndox moomee moo walangaan jëm ci li nga xam ne moom moo di littoral bi, diggante Mbour ak itam fa nga xam ne moom moo di ca Ndar Géej ba ci Ndakaaru. Gis ngeen ne tey jilee taw na bu baax a baax. Bu ñu sukkandikoo ci ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ca ANACIM, ku ci mel ni Mame Ngor Ndiaye, chef bu prévision météorologique nag, la mu xamle moom moo di nag taw boobee ñàkkul ne mënees naa wëy di rek daal di am fii ci Ndakaaru ak lu ko wër. Ñu teewlu ay kàddoom.
Asalaamaaleykum, man la Pape Ngor Ndiaye, nekk agent wu ANACIM, yor kuréel bi liggéey ci wàllu prévision ak réduction des risques foofu ci ANACIM. Di ñëwaat rek ci taw gi nga xam ne jot nañ ko nemmeeku depuis démb ci gaaw bi ci gox yu bëri ci réew mi. Comme niñ ko doon xaaree depuis altine bi weesu, démb ci gaaw gi, rawatina démb ci guddi, am nañ ay taw yu jógee boori Mali dugg nag ci dëkk bi, rawatina ci penku bi, maanaam boori Kédougou, Tamba jëm ba boori Matam. Taw yooyu nag démb ci guddi ba ci bërsetu tey bi jot naa jàll ci sow dëkk bi, Rawatina diggu dëkk bi, lu ci mel ni Fatick jàpp Kaolack, waaye tamit ca boori Kaffrine jëm ba boori Diourbel, ba ci Casamance sax jot nañ fa nemmeeku ay taw. Ba ci bërsetu tey, taw yi nag ak si ca boori Dakar, Thiès ak Mbour. Muy ay taw yu takku yoo xam ni jot nañ ko nemmeeku ci réew mi, rawatina nag ci diggu réew mi. Foofee taw yi jot na bëri lool. Di ci misaal rek, boori Mbirkilaan foofee jot nañ fa am 20 milimètre ak 5. Tambacounda tamit naka noonu, taw yi taw xaw na faa takku. Tey nag ci bërset bi taw yi agsi na ci Ndakaaru li ko wër, maanaam Ndakaaru, Thiès ak Mbour. Ñuy gis que ni ci journée tey bi, tàmbale tey ci suba jëm ba ci ngoon jàpp guddi, taw yi nag dina wéyandi ci daanaka goxu réew mi yëpp, tàmbale ci boori penku jàpp diggu réew mi, Ndakaaru li ko wër. Foofee tam ñu ngi fay wëy di sentu taw ci journée tey ji lañ jëm ba boori Ndar sax, foofee ñu ngi fay sentu taw. Muy ay taw yoo xam ne nag taw yu njëkk la ci yenn gox yu bëri ci diggu réew mi, muy taw yoo xam ne dana am solo lool, rawatina ci wàllu mbay mi. Bu dee ëllëg nag, asamaan si dana tàmbalee di dal ëllëg, rawatina ëllëg ci ngoon jàpp guddi gi ba ci gannaaw ëllëg sax, tekkaaral la ñuy nemmeeku ci réew mi. Waaye li ko dalee démb ba tey ci journée dimanche bi, ñu ngi xaarandi taw yu takku ci gox yu bëri ci réew mi.
Aywa mbokk yi, leneen ci loo xamante ni maa ngi leen ko doon junj, patronat yu ferrailleur yi fii ci réew bu Sénégal mer ba futt la ñu def ngir rek concurrence wuñ ne rek moom la ñu nemmeeku ci li nga xam ne moom moo di seen ab secteur. Naka noonu itam ñuy sàkku ci njiit mu réew mi mu dekk daal di indi aw saafara ci jafe-jafe yi nga xam ne nag moom la ñuy dund ci yile jamono. Baat ak tontu wu doxoon ci diggante ak Ahmadou Talla di directeur technique bu patronat yu ferrailleur yi ak ki nga xam ne moom moo di Abdoulaye Paté Anne, ñu teewlu.
Ndaxte ñi nga xamante ne ñooy industrie yi, bépp engagement boo xamante ni jël nañ ko ci secteur bi, ñu ngi koy respecté. Exportateurs yi tamit, sénégalais yi nga xamante ne nii investir nañ ci ay dépôt agré ànd ñun ñi nga xam ne ay sénégalais lañ, ñu ngi ciy liggéey ci tranquillement. Léegi nag ñu gis benn waay bu dëkk ca côté Kaolack, dëkk bu ñuy wax Lan Mbengue, ne moom exportateur la, di wax ne industrie yi dañ ko bañ a jaay, te fekk loolu amul, ndax moom dafa yor lu mu jëndee, day bëgg a ñëw ci industrie bi, bëgg a jël sa matière te du la fay, ba pare di la dawloo. Te loolu tamit industrie yi xëy na ñoom nanguwuñu loolu. Xëy na fi ñuy xaar état mooy réew boo gis ci àdduna, ay doomi réewam ñoom ñoo koy yóbbu ca kanam. Dañ te ñun am nañ ay yeneen étranger yoo xamante ne ñi ngi ci biir dëkk bi di concurrencer ak ñun ci matière bi ñuy liggéey, di def affaire export. Léegi moom li nga xamante ne moom la ñuy xaar état, amoon na ay licence yu mu génne woon. Licence yi muy jox étranger yi, loolu lañ bëgg mu arrêté ko, jox ko ay doomi réewam. Képp ku ñëw ci dëkk bi bëgg a liggéey ci loolu, mu liggéey ak ay doomi réewam, waaye lu toll ni licence kenn waru ko yëkkati di ko jox étranger.
Ñoom ñooñee la ñu bëgg ci état bu Sénégal. Jàpp leen ne ñeneen ci ñoo xamante ni nag bëgg nañu ko lool ca diwaan bu Kaffrine, askan wa yeewoo ca Ngent Guy, ñoom itam ñàkkum ndox, ñàkkum courant, yoon wu ñu jaar itam naka noonu, lu ñu mel lañ ne faaw mu dakk, ndax itam ci réew mi la ñu bokk, faaw ñu leen di gestu saa su ne. Ndeye Awa Bey ak Maam Ngor Wilane la ñu dénk seen ay ñaxtu, reportage.
Askan wi nga xamante ne nag ñoo yeewoo ci dëkk biñ naan Gént Guy, nekkee ci département bu Kaffrine, ne sonn nañ lool jamono ji, te lenn waralu ko lu dul seen dëkk bile amul courant, yoon yi itam jafe na lool.
6 kilomètres ak Kaffrine waroon naa tey am luy leer, dara leeru fi. Jumaa yaa ngi nii, amuñ courant, amuñ dara, morgue yi dara baaxu ci. Ñu fay sang nit guddi, ay lamp la ñuy taxal, te loolu gënul. Yoon wi yéen a ngi koy gis, barki démb lañ fi ñëw di ko natt. Biñ koy natt fii, ñun ñu ngi toog da xool, waaye gëmuñ ko ba fii may wax ak yow, gëmaguñ ne dañu am yoon, ndax jafe-jafe bi métti na lool. Xam na temps koo guddee Kaffrine foofa ngay fanaan, mënu laa ñib si, du leer, du yoon, doo dox. Ndox mi ku dem njigi xam nga, gis nga yoon ni mu mel, nga ñëw kat seet, gis nga ko ni mu mel. Boo fi rombee nga dem benn Mamoud gii, ñoom mënuñ kenn ku guddee àll ngay fanaan xàll.
Naka noonu itam jafe na lool ngir ñu jot ci ndox mu sell ci bile dëkk.
1958 lañ benn teen booba tey ndox mi mënuñ koy déplacer mu dem ci dëkk bi. Amuñ fi dara loo xam ne buñ ko jiyee dana sax wala mu def lenn luñ ci def nay yàq ko.
Fan yi dégg nañ ministre bi di wax ne dana def ay pôle agricole, 30 projets yoo xamante ni am solo lay nekk. Ñuy wax ministre bi ne ko bu mu ci fàtte waa Saloum, waaye bu mu ci fàtte waa Ndoukoumane, ndax soxla nañ ko.
Fii nii ñun ndox mi ñu am mënul bay, mënul fóot, mënul def dara. Loolu nag bëggoon nañ ko saafara.
Ñoom ñi leen nag jaaxle lool, di woo nguur Sénégal ngir mu jàppale leen, indi leen ay solution yu jàmp ci seen jafe-jafe yi nga xamante ni nag seen dëkk bi lee di Géntu Guy mi ngi koy dund ay at a ngi nii.
Kon ñi ngi ñaan état moom tamit mu gees ñu te xam ne ci population bi lañ bokk.
Aywa, ñu wax itam beneen population woo xamante ni nag ñu ngi dimbali seen ay mbokk ñu soxal wàllug wér-gu-yaram la ñuy waxtaanee. Lu toll ci 150 ci ay poche deret yoo xamante ni daal nañ koy enregistré, mu soxal itam 48 heures yi nga xam ne dañu koy amal. Ndaw yi le nag noppi ngir rek daal di sauver ay bakken. Ci banlieue bu Ndakaaru lañ doon amale mbir mu ni mel. Ñu teewlu ki nga xam ne nag moom moo di maire bu commune bu Pikine Ouest ci micro Habib Faye.
Ca ndorteel ba ñu ngi tegoon objectif am 140 donneurs yoo xamante ni manifesté wu nañu pour ñu mën a taaral bis bi. Waaye bi ñu defee recensement, àgg nañ ci 152, 152. Te loolu bokk ci ñi nga xamante ni dañuy yëg activité ce matin wala boog am ñu opportunité ñu inscrire ñu ñëw. Ce qui veut dire que aujourd'hui vraiment nombre bi ñu ci am weesu nañu, en tout cas bëgg nañu weesu li nga xamante ni moom mooy les 150. Si les poches de sang disponibles nous le permettent. Gis nañu ni déjà on est à 45, 45 donneurs. Mais 45 donneurs yooyu noonu, boo dee xool, mun nañu wax 90 % yi ce sont les jeunes, ce sont les patriotes qui se sont manifestés. Mais j'ai eu également une belle surprise de voir d'autres personnes, donc nos aînés, nos mamans, nos frères et sœurs qui sont venus également donc répondre à l'acte. Loolu dañ koy saluer. Te loolu wax fa dëgg Yàlla surprise bu en tout cas bu rafet la. Loolu mooy wane ni effectivement li nga xamante ni don de soi la, kenn xaaru ci kenn, kenn ku ci nekk yow yaay ñëw contribuer.
Aywa, ñu dem ba tey fa nga xam ne nag moom moo di ca Kolda, ñu des ci wàllu wér-gu-yaram, waxtaanee poste de santé wa nga xam ne nag moom moo nekk ca Fafakuru. Foofee nag jàppale ne melokaan wi jéggi na dayo. Gis ngeen taax wa na mu mel. Askan woowee nag bëgg ñu tam ñu daal di rek joyanti lu ni mel. Abdoulaye Diallo.
Këru docteur bu Fafakuru bi ëmb ay askan yu 47 dëkk mooy jànkonteel ak ay jafe-jafe yu dul jeex. Ngir ñoŋal paj mi ca këru docteur bile, way immigré yu Fafakuru ñoo boole seeni doole ngir indi fa ay jumtukaay.
Xam nga, souvent personnel bi mën nañ indi personnel qualifié bu ñu formé ba pare, mais souvent su amul matériel, su amul local, souvent résultat bi day xaw a doy waar. Donc matériel bi ak construction bi dina tax vraiment mu relever le plateau technique. Et donc su plateau technique bi suñ ko relever, ñu ngi ñaaxaat bu baax aussi ci message yi nga xamante ne joxe nañ ko fi, mooy vraiment ñaaxaat population bi ñu góorgóorluwaat, utiliser waat vraiment maternité yooyu, comme ça ñu mën a éviter accouchement à domicile yi, maanaam jigéen ñi am doom amee ko seen kër yi, parce que loolu yëpp ay source de complication lay nekk. Mais aussi di ñaaxaat jigéen ñi, ku ci ëmbati nga ñëw au niveau de ces structures là pour mun a def lu ñuy wax consultation prénatale yi.
Ci émigré yi, ñoom balaa ñuy wax lenn, ñoom ay doomu dëkk bi lañ. Dem nañu vraiment, Yàlla may na leen, gis nañu ne war nañu def dara ci dëkk bi. Jóg nañu, ñëw nañu vraiment pour dimbale collectivité bi ci vraiment nu ñu dimbalee, nu ñu jàppalee nit ñi ba ñu mën a am accès ci soins yi. Loolu nag mënuñu wax lenn lu mooy di leen gërëm, di leen sant, vraiment di leen encourager pour keneen aussi bu ko gisee moom itam mu mën ko copier franchement.
Fafakuru ak li ko wër daa bari lool ay jigéen yi wasin ci biir kër yi. Ngir xeex loolu, municipalité bu Fafakuru moo fi tabax ab maternité te recruter benn sage-femme.
Yegg si jox nañ ñu commune bi. Li ñu war a def mooy benn, ñu seet santé bi, lan moo ci feebar, ñu defar ko. Population bi, commune bi yaatu na, benn poste de santé moo fi nekkoon. Il fallait que ñu am lu ñu def un plus. Def nañu benn maternité à Fafacourou. Gis ngeen maternité bi aussi def nañ ko te envisager nañ aussi.
Ñu leen di soññ ngir ñuy ñëw wasin ci këru docteur yi. Yi la jigéen ñooy rafetlu jéego yiñ fa amal te ñuy fësal seeni mbégte ak fecce yi.
Aywa mbokk yi, ñu waxtaanee 24eel bi édition ndaje économique d'Aix-en-Provence. Jàppale ne nag njiit bu réew bu Sénégal daal nay waxtaanee yenn ci ay image yu mu gis ne nag dafa rek jéggi dayo doon yenn doom réew yoo xamante ni nag ñu ngi jël gaal yi di wutali biti réew. Moom ki nga xam ne moom moo fi nekkoon njiit bu réew bu Sénégal, bokk na ci li muy naqarlu. Ñu teewlu ay kàddu Macky Sall.
Relativiser le débat sur la migration.
Faaw ñu relativiser waxtaan gi jëm ci wàllu migration bi.
Ndax tamit bu ñu xoolee lim gi, luñ ci gën a mën a seetlu bokk na ci 9 dixièmes yépp ci biir tunduk Afrique yi la ñuy demalante di dikkalante. Nit ñi dañuy exagérer ci biir waxtaan yi jëm ci pàcc moomee, rawatina ci doomu Afrique yi yiy dem ca tugal. États-Unis tamit waxtaan bi ni mel moo fa am. Te lim ga moom wàcc na ba ca 3%. Bu ñuy wax ci wàllu migration sax, ñenn ñi seen xel du dal, dañuy tiit, jaaxle, ndax lu ko waral moo di ñooñu dañ yaakaar ni dañuy jël seen xëy ya nekk ci seen réew. Même ci suñu biir dëkk yi am nañ li ni mel. Waxtaan la goo xamante ne lépp la war a ëmb nag. Migration moom, wax dëgg, kenn mënu ko fee dakkal, ndax boo xoolee tamit ñoom tubaab yi ñoo njëkk a ñëw def migration biir Afrique, ñoo coloniser Afrique. Tey jii nag bu mbir mi dëppoo, ñoo xam ne lu naturel la. Défendre ma migration nay leer, ndax ëllëgu doomuk Afrique yi, rawatina ndaw ñi, biir Afrique la nekk sama xalaat.
Il faut justement un monde plus juste.
Ndaw yooyee ci gaal yi la ñuy jaar, waaye jàppale ne yeneen jafe-jafe yoo xamante ni nag dina am ci ñi nga xam ne ñoom ñoo bëgg a jaar ci jaww ji. Bokk na ci loo xamante ni waxtaanee nañu ko ci sommet bu CEDEAO, nga xam ne nag yenn ci ay njiit yu réew dañu fay daje ngir daal di waxtaanee lu ci mel ni Mali, Burkina ak itam Niger. Xam ngeen ne dañoo génn ci li nga xam ne nag moom moo di googule kuréel. Njeexital yi bari na, ndax itam seen i ay doomi réew fenn ci fu ñuy dem amaana mënees nañu leen ko daal di gàntal. Omar Aliou Touré, ñu teewlu ay kàddoom, moom mi njiit bu commission bi.
Les conditions de voyage et d'immigration.
La ñu génn ci CEDEAO bi dina tax seen njaboot ñoom bu ñuy duggati ci biir espace bi faaw ñu am lii di visa. Te visa boobu moom moo leen tax ñoom bu ñu mënee, bu ñu bëggee tukki ci yeneeni dëkk CEDEAO yi, ñu mën a dugg. Seeni doomu réew yooyu noonu nag, boo oytuwul, ñoom duñu mën a sanc lii di ay entreprise wala ñuy décider ci anam ba ñu ko bëggee ci yeneen dëkk yi nga CEDEAO. Dinañ jànkonteel yoonu réew yooyu. Ñett dëkk yooyee, Mali, Burkina Faso ak Niger, dinañ dakkal di jëfandikoo passeport bu CEDEAO ak tamit carte nationale biométrique bi, assurance automobile bi ak carte brune bi fii ci tunduk CEDEAO gi.
L'assurance automobile, carte brune.
Aywa mbokk yi, ñu waxtaanee leneen. Jàppale ne bi la yoon moom moo nekk 19eelu bi édition ñuy amal li nga xam ne moom moo di corridor. Moom Mbagnick Diop Souss ak ki ñoñam daal nañu delloo njukkal bu baax a baax ñenn ci ay doomu réew yu Sénégal yoo xamante ni nag dañoo ràññeeku ci li nga xam ne nag moom la ñuy yëngu. Événement bu ni mel, Youssou Ndour bu Super Étoile moom moo ko doon tëgg. Pape Fara Ñing la ñuy àndal ci boobu la xew-xew.
19eelu édition bu corridor bi nag def nañ ko mu ànd ak succès bu rëy. Ñu jox nit ñi ay raay yu bëree bëri. MEDES daal di koy def occasion nag autorité yu bees yi daal di rafetlu li nu mel. Bés bi nga xam ne ci la ñuy sargal ñi nga xam ne dañoo liggéey liggéey bu am solo, jàpp ne nguur gi dina indi ab jàppaleem ci chef d'entreprise yi.
Ce soir, le principal message.
Message bi nga xam ne moom laay indi, bëgg leen a wax rek ne gouvernement bi day développer lii di économie de façon endogène. Décidé na mettre transparence ci li nga xam ne moo nekk wàllu gestion ressources naturelles yi. Compté na nag ci yéen entrepreneurs yi ngir nag ñu daal di mën a dem ci kanam. Dëkk mënta dem te amul industrie bu dëgër, entrepreneur yu souverain te complexe wuñu. Loolu moo mën a développer dëkk.
Entrepreneur sans complexe ne peut pas se développer.
De vous transmettre.
Daal leen transmettre message d'encouragement bu président, bu premier ministre ak bu gouvernement bi yëpp, ñi nga xam ne ñoo nekk secteur privé bi nga xam ne ñu ngi liggéey lu am solo ci wàllu transformation systémique, fexe ba Sénégal moom boppam ci wàllu wépp.
Sénégal souverain.
Ñiñ fa sargal nag rafet lu baax li nu mel ne dinañ fas yéene gën a yokk seeni mbir. Fi mu ne nag daal dinañ tàllal loxo nguur gi mu gën a accompagner ñi nga xam ne ñooy chef d'entreprise yi.
Le marché sénégalais des assurances.
Marché sénégalais ñu ngi koy gën a digitaliser ci wàllu automobile. Loolu nag assurance maladie ak yeneen yu nu mel, Sénégal mu ngi ciy def jéego. Gis ngeen affiche yu bëri yu ñu ciy def. Gouvernement bees bi nag lañ ciy interpellé, ndax ñoom li ñuy wax lépp ci wàllu digitalisation la jëm.
Beaucoup de la digitalisation.
MEDES nag xam na bu baax àdduna bi ni nga xam noonu lay doxee ci wàllu transformation digitale, ne chef d'entreprise yi faaw ñu gën a yokk seen loxo mun a méngoog jamono.
La transformation à venir.
Lu jëm ci wàllu transformation bi di ñëw, faaw nag ñun ñu teg ay jéego mun a méngoog jamono, ndax àdduna bi dafay changer te loolu nag dina laal ñëpp li nga xam ne moo jëm ci xarala yu yees yi. Loolu nag tax na ne faaw tamit ñun ñu mun a méngoog moom ngir mun a ànd ak transformation bi.
Et financier.
Cérémonie bi nag, ba ñu koy jeexal, star planétaire bi di Youssou Ndour daal di ñëw, gan yañ fa invité woon, mu daal di leen defal concert bu mag a mag, ñëpp daal di ñibbite ak mbégte mu xumboon lool.
Lu yàgg dëgg la waa tàccu leen Mbagnick, tàccaa leen seen waa kër, yéen a ko war a tàcc, am moo leen war.
Aywa, ñu waxtaanee beneen ab mouvement ñu dippee seen bopp Mouvement Sénégal 7 Vert. Xam ngeen itam yenn ci ay garab yoo xamante ni ñu ngi wéy di ko samp fu ci mel ni ca Hann Bel-Air. Ñoom itam la ñu bëgg mu di nag daal di coppi xar kanamu ko foofee. Ñu teewlu kenn ci ñoom ci micro Habib Faye.
Sénégal 7 Vert dafa nekk benn mouvement communautaire. Léegi suñu bii mooy ñu setal dëkk bi en première, en seconde ñu naatal dëkk bi. Loolu moo taxoon ñu initier journée de reboisement bi nga xam ne tey le 7 la. Tey la mooy particularité journée de reboisement bi? Gars yi dañuy wax VAP, vacances agricoles patriotiques. Loolu am monde rural lañ ko daan def. Léegi nag dañoo bëgg andi benn concept bu bees boo xam te ne en monde urbain, comme que ñun amuñu ay tool yu ñu mën a bay. Voilà, bu ko defee dinañ mën a créer suñu modèle bopp ba nga xam te ne dinañ mën a def VAP à Dakar. Bi ñu nekk, c'est un projet évolutif parce que dañoo bëgg a recouvrer toute la commune de Hann Bel-Air. Suñu objectif majeur mooy ñu reboiser 2000 garab arbres fruitiers. Yan variété arbres fruitiers la ñu bëgg a reboiser? Mangue, orange, mandarine, citron ak nebedaay ak cerise ak goyave. Yooyu la ñu bëgg a reboiser. Donc objectif bi moo nekk 2000 arbres. Les étapes prochaines bi, incha Allah, mooy mënuñu en une seule journée ñu recouvrir quartier yëpp.
Aywa mbokk yi, ci jotaay xibaar yi leen ñu xamaleen leen ban doomu réew bu Sénégal woo xamante ni ca réew bu États-Unis lay daanee doole. Mor Diaw lay wuyoo. Ca atum 2002 jotoon na raaya bu am solo woo xamante ni nag moo ngi ko jagleloon lu soxal wàllug BTP. Ku ne xam na ne liggéeyam mu nga yëngu ci wàllug bâtiment ak itam yenn ci ay travaux publics. Daanaka am na ci lu nekk ca réew bu États-Unis itam ñu delloo ko njukkal ci anam bu ne. Ñu teewlu aw nataalam ci micro wala boog reportage Mamadou Moustapha Ndiaye.
Kenn dootu ko laajte ci États-Unis d'Amérique ga mu nekk. Mor Diaw lay wuyoo. Mu xarañ lool ci wàllu bâtiment ak travaux publics. Looloo waral ci atum 2022 ñu tànn ko mu nekk ingénieur bi gën a xarañ. Ki ko defal tànneef googu nag mooy American Society of Civil Engineers, ñu créé ko ci atum 1852.
Man 2002 laa fi ñëw. Donc de 2002 à 2005 mosuma toog ci banc. Après, par la suite, liggéey bi métti lool. Ci laa suñu borom wanee ma aw yoon, ma gëm ne fii nii, en tant que immigré, pour ma réussir fii nii, peut-être mën na am jàng rek moom ma ko mën a may. Aussi en 2016, su suñu borom ndimbalu suñu borom, ñu créé suñu boîte bopp, continuer di liggéey ci projet public, di liggéey avec état New York wala ñuy liggéey ci projet fédéral.
Ingénieur Sénégal bii nag moom day contrôler ay projet, maanaam ci conception ba ci réalisation ba, muy liggéey ak état bu New York ak gouvernement wu États-Unis. Mu def liggéey yu ama am solo fële ca États-Unis d'Amérique.
One of the high-profile projects that has really defined my professional career and recognition in the industry.
Ngir ma lim rek yenn réalisation yoo xam ne ni bokk na ci li tax sama carrière professionnelle gën a jëm ci kanam, mu doon ci secteur industriel. Maa ngi ko sekkoon ak ministère bi yore wàllu dem beeg dikk bi bu New York. Projet I-87 dañu waroon réaliser loo xam ne ni mi ngi tolloon ci 55 millions de dollars. Waroon nañoo tamit tabax 2 kilomètres yoon ak tamit ñetti pont yoo xam ne waroon nañ koo defar. Projet bi dafa tardé woon 365 fan. État bu New York jàppoon ne lii kenn mënu koo defar ci délai boobu ñu joxe. Yàlla dimbale ma, man ak sama équipe bi nga xam ne dañoo xarañ lool, ñu joxe ko 25 fan laata date bi ñu joxoon di ñëw. Amoon nañ tamit benn projet boo xam ne 50 millions dollars la woon, ñu teel koo réaliser. Ñoom ñu am ci mbégte lool.
Played a crucial role successfully delivering it.
Moom nag, li nga xam ne nii moo di social, lu ko ñor la. Loolu waral mu créé fondation humanitaire bu Jolof, daal di jëndal ab ambulance centre de santé bu Daara ci toll ci 29 millions, tabax ñeenti salle de classe ci ay école arabe yu fi nekk, daal di réfectionné ay toilettes ci école élémentaire yu bari. Yemu ca, mu jébbal 36 bourse ay ndongo ngir ñu jàng alxuraanul karim. Ñu ci bari ci ñoom mokkal nañu sax.
Mamadou Moustapha, ñu sant ko bu baax a baax, gërëm ko. Mbokk yéen itam naka noonu fi la ñuy jaar daal di yëkkati li nga xam ne moom moo di jotaay wi. Da ngeen des ak rédaction bu Télévision Futurs Médias. Léegi léegi moom Cheikh Tidiane Diagne dina fi teew ci xibaar yi ci français, dina ci ànd ak ki nga xam ne moom moo di Abdoulaye Cissé. Daañu amal ab waxtaan ca élection yi nga xam ne nag ñoom ñooy am ca France. Ma jox leen daje ni ki ëllëg incha Allah, yem mook altine, ci seen émission Info Matin à partir de 6h30. Dinaa fi teew jukki leen di gën a fës ci li yéen kaay di xëy di fësal. Lu mooy loolee de seen di wéy ak programme bu Télévision Futurs Médias. Jaa ngeen jëf mbokk yi, ñu fanaan jàmm.